بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Mbokk yi, cabinet bi ngeen doon laaj te soxla ko lool yegsi na, muy cabinet Ismaïla di tradipraticien béninois. Ay garab yu baax ci seen yaram, ku umu ba mënatul am dara, ku ñu kànnaare, ñi mënul fexe ba am liggéey, yow mi ñu liggéey ba mënatoo toog sa palaasu liggéeyukaay, moo xam naawtal la ak yi ni mel.
Man kay mën naa témoigner, depuis bi ma jàppanteeg Ismaïla Béninois la sama aajo commencé faju. Tolloon na jamono boo xam ne lépp lu ma dugg day yàqu, lépp lu ma yaakaar mu tas, sama liggéey lépp yàqu na. Mais depuis bi ma jàppante ak moom, 4000 rek la ma laaj, mais li ma jox yëpp maa ngi gis njariñam, parce que fi mu nekk nii maa ngi liggéey liggéey bu baax, sama liggéey mi ngi dox, alhamdulilah. Tolloon na jamono ba nga xam ne pour ma jóg sax dem uti ji liggéey wala ma def dara sax mënuma ko woon, mais léegi alhamdulilah, depuis bi ma jàppanteeg moom ba léegi alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Te xam naa ni képp ku jàppanteeg moom, yaakaar naa ni di nga si gis njariñ comme man ni ma ko si gisee, incha Allah rabbi.
Dëgg Yàlla, je suis bien placée pour wax ci moom, ndax man ba ma fay dem xam naa ni ma fa demee ak li yëg-yëg bi ma amoon ci sama biir yaram, ndax dangay dem ngay xalaat ndax lii danga ko judduwaale wala lu la topp la wala loxo la wala lan la, doo xam. Sa àdduna yàq, sa àdduna perturbé wu, ndax ci loolu dangay vocaliser wu, doo vocaliser wu ci dara. Alhamdulilahi rabbil alamin, ndax léegi maa ngi ci sama activité, yëg naa sama bopp, sant naa ne maa ngi àdduna, nekkuma feneen. Ñi ma ko boolee tamit car macha Allah, ñooñu tamit dañ may woo di ma remercier. Am na ñoo xam ne sax xamatuma leen far, di ma remercier ba di ma yónnee xaalis, te maa ngi sant Yàlla nag, du ma nëbb, alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, am na ci koo xam ne biñ ko mayee matul 6 mois nekk ci biir sëyam, mu jotee goro bi, goro bi naan ko dangaa ay gaaf, ba jëkkër ji ànd ak moom, ànd ak yaay ji, mu fase ko, mu jël ay bagage am dem. Waaye bi mu demee ma boole ko ak moom, kooku marché lañ ko sante, ma boole ko ak moom, bi mu ko sangatee jëkkër jee ñëwaat ba seen dëkk fekk ko fa, di ko sukkal, di ko raamal, di jooy, indiwaat ko ci kër gi. Nii may waxee yow, mook goro bi comme koo xam ne goro bi comme yaay ak doom, macha Allah, Yàlla bu leen cat topp. Ki may wax moom xam na boppam bu baax a baax, ndax dinaa ni ko nag dina seytaan. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg am na ci loo xam ne nag bu la ko nit defalee, Yàlla suñu borom jaare ko ci moom, ak loo soxor soxor, loo bon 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 bon, xanaa kay di nga ne ko jërëjëf. Ndax man amoon na ay temps àdduna bi daf ma soofoon, dara neexatuma woon ci àdduna, ba pare du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Léegi alhamdulilahi rabbil alamina. Ah, dama yàkkamti sax jóg dem defi ji li may def fii, xam ne léegi nekk naa kar macha Allah, nekk naa. Temps bi nga perdre woon lépp ngay bëgg a dabuwaat ci loo xam ne cher, doo dem ñu naan la ay rayal nag ak rayal xar, rayal ba bëy, dama jënd ginaar rek, dama jënd kinaara, di la def yokk la stress boo xam ne yow ma fa ñëwoon ak sa feebar sax, stress ba nga fay jëlee mu yokkaat sa feebar. Ndax est doo ngay ñëw doo yor dara, ñu wax la lii moo lay faj, lii moo lay faj, dangay vocaliser wu ci loolu pour bëgg ko def, foo koy amee jee fekk jeexal na. Ngay dama stress boobu noo ko mën a am def pour am ko indi ko, di nga ko def, te bu indi doo gis dara, doo ko gis dara. Ñoom ñu jël sa xaalis bi ci mbel la ko, yow nga toog ak sa feebar. Te car macha Allah du la téye ci biir këram naan la ñëw fi guddeeg ñëw fi bëccëg, da ngay ñëw wax ko lim lay wax, mu dugal sa tur ci butéel bi, jox la ni la demal ba sa kër nga sangoo ko foofu, kite na ak yow, jeex na. Boo ko soxlaatee xanaa yaa am soxla ci moom, wala nga yónnee boole ko waat ak keneen, jeex na. Mu nekk lu set, lu simple. Waaye ay defal lii ak defal laaw ak ñëw fi tel heure ak patati patata, loolu yëpp amu fa. Ndax des fois sax nga dem doo ko gis, des fois am na keneen ku ko fay nekk ko xam boo ñëwee ko day jël tur bi rek dugalal la, jox la nga dem, car macha Allah, c'est simple ba pare set. Ah waa, ñun yéex nañu am ku may ne Ismaïla, yéex nañ ko am biir Sénégal, te nañ ko jàppale te xam ne garab yi mu yor garab yu baax a baax a baax la. Ba pare garab yi jógewul Sénégal, mu ngi ko jëlee ba biir Bénin, ci ay gàncax la ko jëlee, ci ay gàncax la ko jëlee, mu ngi ko jëlee ba biir Bénin, car macha Allah. Ah, ba pare nit boo nee xam-xam da ngay dem sàkku ji xam-xam ñëw. Moom nag Yàlla da ko may ci wàllu gàncax te may ko ci lu dul lu nit di lu nit lu loxo def ci kawam ci biir yaram, mu dindi ko ba mu set wicc ci loo xam ne une semaine wala 2 semaines, car macha Allah. Ndax boo sangoo rek, première sangu bi mu la naan sangoo ko guddi nga tëdd, boo demee na nga jël garab bi sangoo ko guddi nga tëdd rek, boo tëdd di nga xam ne laal mbër laal na la, billaahi.
Lépp lu loxo def, garab gi da koy raxas dindi ko ba mu set wecc. Cabinet Ismaïla yegsi na ci waxtoom ngir dimbali askan wi itam si wàllu bayre, wàllu dëddale, Woote leen gaaw ci numéro yi ngeen di jot: 78 526 56 65, 77 348 09 53. Ak cabinet Ismaïla, yokkute rek.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.